Voilà, Mbaye Samba, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi ñuy bàyyi xel ci biir réew ak bitim réew ba ci sous région bi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal ak suñu dëkk bi, voilà, jaajoor de. Ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax ñoom ñëpp, di nuyu waa plateau bi, di nuyu saa di ko jox wàccuwaay bu baax, on bun Xataab Gueye ndiki noonu, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax. Soin bu Jóob tamit ñu ngi koy nuyu. Voilà Mbaye, tey nag li ñu daal di indi mooy mbirum Lissa Tine, xale bu jigéen bi nga xam ni depuis 2019 ba léegi dafa réer ay mbokkam, kenn xamul fan la daal di nekk, kenn xamul itamit ba xam dafa génn àddinaam déet, kenn xamul ci dara daal. Mu nekk daal mbir moo xam ni metti na lool. Tey nag ñu demoon ca tribunal de Dakar, ay mbokkam ñëwoon fa nag ngir déposer waat plainte ngir rek procureur daal di activer waat li nga xam boobule moom mooy boobile mbir. Ñu daal di dem ànd dem déglu boobile élément, dellu soit suñu plateau.
Par rapport ak dossier bi nga xamante ni mooy dossier Lissa Tine, te nga xamante ni jëkkëram ji woon moom ci xaalis boo xamante ni dafa waxoon ne daf ko koy jox, daf ko yónnee woon mu jóge Bawol ñëw, te ki nga xamante ne nii moom moo ko indi woon di taximan bi, moom aussi wax ne effectivement fi nga xamante ni mooy këru Modou Yade déposé na ko foofu. Depuis boobu nag la ñu ko mujj a gis, te ñu bëree bëree bëri di njort ne dañu ko assassiné. Lissa Tine dañu ko assassiné. Bu ko defee, li nga xamante ni nii nag mooy tekkaaral gi nga xamante ni moom la ci yoon, moom la ci moo yoon wone woon boobu ak léegi, ñu ko ciy soñ, ñu ko ciy ñaax mu génn ci li nga xamante ni mooy tekkaaral boobu. Te li nga xamante ni nii moom la famille di xaar, mouvement Baol Debout di ko xaar, association des jeunes séeréer di ko xaar, tiktokers yi, influenceurs yi, sénégalais yi fi nekk yëpp, muy ëllëgu Lissa Tine fan lay mujjee.
Lissa ci ban, maanaam kañ ngeen ko gëj a dégg?
Le Le 14 avril 2.
Ngeen ko dégg? Voilà, merci beaucoup. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax waa Régie ak Seexuna bi ma àndaloon. Mu nekk daal mbir moo xam ne yéeme na te jéggi na dayoo. Ginnaaw nag ñoom kàddu yi nga xam yëkkati nañ ko ak plainte bi, lañ ca daal di bind rek mooy que ki nga xam ne moom moo nekkoon borom këram di Modou Yade daf ko woo sous prétexte ne ko jugeel dëkk ba nga ñëw fii ci Ndakaaru, mu am xaalis bu ma la jox. Ki nga xam ne nag moom moo ko déposé ba ci buntu kër gi, moom nee na déposé na ko ba ci buntu kër gi ki nga xam ne moom mooy Modou Yade, maanaam ex jëkkëram. Boobu ak léegi nag, 14 avril 2019 ba léegi kenn xamul fan la nekk. Mu ne mbir te menten comme ni ñu koy waxee ci wolof. Voilà Omar, naka nga gisee mbir mi?
Boobaak tey ni ngi dem yoon, mais man dama jàpp ni lu doy na ñoom li ñuy accuser borom kër gi ak yoon ni mu mel ci mim réew di Sénégal ak géolocalisation yi am, est-ce que yegg si woon na am diir? Xam naa ni yoon daf ci am loo xam ne du gën di ko wax, mais boo gisee yoon dem ba dem benn jamono, dossier bi toppatuñ ko, ñu am fuñ ci yam taxaw, da ngay respecter loolu, parce que le fond du dossier ñoom dañu koy gën a xam. Xam na des fois nga dégg dossier nga nan ma baal mbiri dabalaak yooyu ñu waxoon ci ba ci ak yoon jékki-jékki rek noppi ci. Est-ce que dañuy xam ñun lu ñu xamul? Yàlla rek moo xam. Xëy nañ tey bàyyi ku jigéen ki téye kii, parce que ñoom le dossier ñoom ñoo koy tiim. Ñun nag mbir yi dañuy sori ñun. Te ñii comme ay bokk lan te bokk ak jege dafa xaw a kii, surtout nga ñàkk koo xam ne bu doon ni sax danaa la fii bàmmeelam la, nga mën a xam ni fii la jógee, fii la nga ko suul, mais boobu ak tey gisoo ko. Ba léegi loolu day des ci sa xel ni kii fan la nekk. Léegi nag ci loxo yi mu mujj nga mën a lii, mais lan moo leen indi ci ñoom seen xel dem ci ni jëkkër ji, seen xel tey ci jëkkër ji. Ci xam ne tey ji même nit ki boo bokkul ak moom, boo ko mayee soxna sax léegi mbokk juddu na. Mais ban doute moo leen yóbbu ci gisatul femme bi, seen xel ñaaw ci jëkkër ji? Lan lañ xamal jëkkër ji? Lan lañ ko déggal? Lan lañ ko gisal? Lan la ñu yëg lu ñu yëgul? Mais pour man jàpp naa ne yoon bu ci amoon lu dëgër loo xam ne dina tax mu mën a jàpp ni teeku dina def liggéeyam, parce que man gisuma lu Modou Yade mën a defal yoon ak Lissa Tine lan la war a def waa yoon ba ay mbiram ñu maandu ci.
Merci beaucoup Omar, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Soin boobu, naka nga gisee situation bi? Parce que depuis 2019 ba léegi, mais ñoom daal seen plainte kiñ ci visé du kenn ku dul Modou Yade nekk ex jëkkëram.
Waaw, am na solo. Xam nga Li ñu def Modou moom, su fekkoon ni ana yow ana man la, amaana Modou sax mën naa dem ak ñoom ca yoon, ndax dañ naan nit moom bakkan dafa foor, boo ko jiiñee ak meurtre wala leneen, am na droit dem ak yow ci yoon. Waaye nag dama jàpp ne fi ko ay mbokkam teg mooy dañoo muur jigéen jox la ko, muy joxalanteeg yow ba ngeen am doom. Mu xëy ñu ni dafa jógee ci barab ñëw ci moom, te coup de fil bi waral ndaw si jógee waajee ko woo. C'est normal que ñu wax ni ana ndaw si fan la nekk. Jàpp naa ne foofu rek lañ ko teg, waaye man li gënoon mooy daal il faut waa ji communiquer wax, parce que man comprendre waaw jëkkër ji il faut man déggaguma ko mu wax. Jotu du ma ni waxagul, mais jotaguma ci. Bu ba léegi rek famille bi ngay dégg ñu ni moo ko woo gisatuñ ko, moo ko woo gisatuñ ko. Mais lan la jëkkër ji wax exact? Bi mu nee ko ñëwal, est-ce que agsi na ci moom? Est-ce que lan mooy problème?
Parce que ki ko doon indi moom nee na buntu kër waa ji la ko wàcc.
La ko wàcc.
Voilà.
Waaw, loolu itamit beneen problème la. Mooy léegi waa ji lan la wax ci loolu? Est-ce que ndaw si ñëw na ci moom? Bi mu ñëwee ci moom ñaata fan la fa am? Est-ce que da koo tàgguwaat demaat dëkk ba? Est-ce que dafa feebaroon? Est-ce que dafa ñëw wàcc fekk ko fa? Lan mooy problème yi? Man daal bëggoon naa dégg version waa ji, jëkkër ji, pour ma mën a comprendre. Mais nag metti na. Wax dëgg Yàlla, maye sa doom ñu xëy ñu ni jëkkëram a ko soxla, depuis ba mu ko wooyee lañ koy gis, metti na.
Metti na.
Bu dee mi ngi dund ak bakkan, parce que Yàlla mën na lu ne. Bu dee mi ngi dund, Yàlla na feeñ. Bu fekkee nag daal dund ak lu mu ci mën a doon daal, Yàlla na ko justice leeral.
Allahumma amin. Voilà, mi ngi noonu, mu nekk lu am solo. Merci beaucoup Mbaye Samba. Mbir mi metti na loolu, te sax waa kër xale bu jigéen leen gën a metti mooy que waa ji mi ngi ci TikTok beeg yooyu def ay vidéo, maanaam daal mel ni ku leen di ñaawal.
Waaw, xam nga ñee ñoo ko jur. Xam nga ñee ñoo ko jur. Moom jëkkër rek la. Jëkkër joo xam ne sa jabar dem na depuis 2019, kon di ab dem na 6 ans ci àll bi.
Waaw, 6 ans.
Fekkoon am na njaboot wala bu ñu amee njaboot, am na ñoo xam ne kum ci mujjee bàyyi am na 6 at wala mu wala mu Am na njaboot ñoom ñaar.
Am na njaboot.
Donc moom ñi nga xam ne ñoom la bokkal, ñoom rek ñooy wër, moom jëkkëram wërul. Kon donc yaa anguille sous roche. Am na loo xam ne dañ ko seet, dañ ko bàyyeeg kii rek. Am na loo xam ne nit na ko nit nañ xool di ko xalaat. Sa jabar bàyyi nga bàyyi sa jabar ñëw ci yow, nga ni ko demal nga ñibbi, mu dem kenn gisatu ko, am na 6 at. Waxoo ci, defoo ci dara, nga nekk ci TikTok bi, waa këram porté la plainte, ba tey kenn déggu ci nga wax. Nan xool rek ba xam fi waa ni di mais kii na de doy na waar de.
Ay mujjee Voilà, louche na loolu.
Vraiment louche na trop.
Saa mbirum Lisa depuis 2019 ba léegi ñu ngi koy wër, kenn xamul nag fa la nekk, mais ñu ngi accusé borom këram ne moom la. Famille bi nag ñoo def loolu lépp.
Ñu ngi accusé borom këram.
Waaw, plainte bi contre moom lañ ko def.
Waaw, le fait que ñu ne moo ko woo. Xam nga moo ko woo mu ñëw, jàpp ma ni war naa mën a def dara, parce que day moom day njëkk a nekk suspect, parce que même bu dul dara dina bàyyi trace ci téléphone beeg. Buñ demee sax xooli ji enregistré kii yeeg yooyu, mën nañoo kii yooyu yëpp quoi. Ndax ba mu ko woowee yegg na wala yeggut, ñoom fan lañ yam ñuy expliquer? Ñoom dañ ne yegg na wala yeggut?
Noo yegg na, ñëw na ba ci buntu kër taximan bi, ci buntu kër gi la ko
Taximan wala ban buntu kër?
Nee na buntu kër waaj.
Taximan bi dafa xam ngaañ fi mu dëkk.
Ah. De wax na loolu la wax.
Ah.
Loolu la wax de, nee na buntu kër waaj la ko wàccee.
Taximan bi moom buntu kër waa ji wala dañ ko yóbbu mu dem ba ci buntu kër waa ji mu xam ne fii la.
Ah, est-ce que est-ce que nekkul Waa, est-ce que
Bokk la wala?
Waaw.
Est-ce que nekkul ne tamit soxna si moo ne ko wàccee ma fii, mu jàpp ne mu njortu ne buntu kër waaj la.
Waaw. Wàcce ko, wàcce ma fi, waaw, mën na bañ a doon tamit buntu kër waa ji. Mais bu fekkee ne nag taximan bi dañ ko yóbbu ci enquête bi, mu daal di dem identifier kër gi, daal ne kër gi laa ko wàcce te waa ji dëkk fa, bu boobaa mën nañu xam loolu tamit. Loolu tamit defe naa ni peut-être bu ñu yaxee loolu foofu mën na demee noonu.
Foofu tamit mbir la.
Waaw, donc Ah, noonu la demee.
Ñëwal.
Waaw, Assane nee na waa ji xam na ko, ndax nee na bi mu nekk duggee ci garage bi, da ko ba mu duggee ba ci garage bi ni ko oto bi rang na.
Waaw.
Ba dugg ci oto bi ni ko oto bi feesagul. Nee na jëkkër ji ni ko jox ma borom oto bi ma wax ak moom. Mu jox ko borom oto bi, mu ne ko maa ngi bàyyi xaalis bi ci kenkaayri bi, boo ñëwee na nga ko fekk ci kenkaayri bi. Kon ci buntu kër gi la ko wàcce.
Ci buntu kër gi la ko wàcce.
Waaw, la ko wàcce.
Ok, maa ngi bàyyi xaalis bi ci kii bi.
Ci
Sa kenkaayri bi ci buntu kër gi la ko wàcce.
ci
ci buntu kër gi, waaw.
Ok, borom kenkaayri bi moo fay kii bi.
Voilà.
En tout cas mbir la moo xamante ne bi mbir mu compliqué la. Waaw, léegi nekk na fa ba jóge fa, ndax am na keneen ku mën a vérifier ndax ba mu fay jóge Heure sangam la fa jógee ak loolu, kan moo mën a wax loolu? Est-ce que moom waa ji du moom dong moo nekkoon ci kër gi? Parce que yëpp police dina ko xool.
Nee na kenkaayri, borom kenkaayri bi wax na, chauffeur bi tamit wax na.
Borom kenkaayri bi wax na mais léegi ndax génnaat na kër gi wala génnaatul kër gi? Loolu tamit beneen problème, parce que loolu kan moo mën a waxaat leneen
Mais jëkkër ji il faut mu Alaaji
Sew la.
lu dul borom kër gi?
Mais jëkkër ji, Alaaji, il faut mu wax.
Faw mu wax moom.
Waaw, parce que loolu aussi tamit beneen mbir la, maanaam ndax génnaatam ci kër gi, kan moo mën a
Jëkkër ji daa
Kan moo ko mën a firnde?
dëggal loolu ku dul borom kër gi? Ndax am na ku ko mën a dëggal?
Oui, jëkkër ji il faut mu wax.
Comprendre nga? Maanaam comme léegi ñëw nañ ba mu yegg si moom.
Waa, yegsi na.
Waaw, yegg si nañ, borom kenkaayri bi wax na loolu lépp.
Waaw.
Léegi ndax génnam, keneen kan moo mën a dëggal génn gi ku dul borom këram?
De vraiment.
War naa am keneen, parce que bu dee borom kër gi dong moo wax ne génn na te keneen gisaatu ko feneen.
Keneen gisaatu ko.
La boobaa moom enquêteurs yi moom xam nañ ni ñu enquête en tout cas.
Compliqué na.
Li ci am solo daal.
Mais 2019 ba tey.
2019 ba léegi.
Mi ngi woon ak téléphone bi, téléphone bi fan lañ mujjee yëg téléphone bi?
Gisante waa.
En tout cas naa la xamal leen de, gis nga nit moom.
Mais
Parensaay man parensaay damay wax ne gars yi dañuy ñi nga xamante ni bi tey ñooy waaj pour def nit dara, li ñuy bàyyi pour maanaam li ñuy jéem a nëbb ak li leen di mën a feeñal dafa bari torop.
ci trace.
Waaw, parce que man fi mu toll nii, man sama problème mooy léegi borom kër gi ndax am na keneen ku mën a dëggal, parce que bu nee man jox naa ko paas. Def naa loolu la expliqué sànq.
Ba mu génn.
Nee na am na ci loolu ba yegg foofu.
Non, Man kay ki ma woo moom wax na ma loolu.
Nee na am na ko.
waa ji Benn version bu mu jëlee ci waa ji, nee na jox na ko waa ji bi mu ñëwee ba mu jox ko li mu ko doon doyee, après joxaat na ko paas pour mu dem.
Pour mu ñibbi.
Waaw.
Léegi kan, comme ni saa wax, léegi kan mooy dëggal ni génn?
Léegi kan mooy dëggal loolu?
Moom moo ko war a génne wax ko. Jëkkër ji moo war a génn.
Léegi parce que ñiy wax loolu en tout cas daal, comme que daal enquêteurs yi daal ñooñu gën a xam.
Yàlla na toog di ñu seetaan.
Man li ma ci benn waay expliqué waa jooju xaw ma kan mais lu compliqué la daal.
Te comme que déposé waat nañ plainte.
Ko dossier bi
Mais Omar mii ni waxee kon jëkkër ji fekkaatu fi jabaram.
Ah.
Lu compliqué la.
Waaw. Jël
Non, jëkkër ji moo ko yabal.
Moo ko yebal ni ko ñibbi waatal.
Moo ko woo, moo ko yabal. Mais nag en cours de route bi muy ñibbi la ko lañ ko gisatul. Xam loolu mooy version boo xam ne moom lay mën a joxe.
Mais jëkkër ji wax na, jëkkër ji.
Non, man loolu nit a mu woo.
Ah, nit.
Ah, ok.
Waa nit, parce que ñoom
pour
Mais nit kooku la woo noonu.
Nit kooku la woo, kan la?
Mooy nit ñuy
Waaw, xam nga kooku mun na mun na la woo expliquer la loolu.
Voilà,
Mais man dama xamul tey meurtre, maanaam accusation de meurtre wala koo xam ne porté disparu, kenn gisatu ko. Mais waa ji mën a nekk 6 ans.
Mais xam nga famille Non, famille bi moom li leen jaaxal
nekk commerçant ci dëkk bi, di jaay, di jënd, di dem Maroc, di ñëwaat.
le fait que jëkkër ji woo ko ne ko ñëwal nga jël si xaalis bi, ñoom loolu moo leen jaaxal.
Maanaam justice bi faiblewul noonu quoi.
Jëkkër ji
Ah, nee na jëkkër ji moo ko moo ko woo ne ko ñëw nga jël si
6 ans.
6 ans.
xaalis bi.
Waaw.
Léegi nag ci la jógee dëkk ba.
Ñëwal jël sa xaalis la ko wax.
Voilà, sous prétexte, plainte baa ngi nii sax lam ko bind.
Yàgg na de.
Ñu ngi noonu.
Am na njaboot, loolu lépp am na.
Sous le prétexte de lui remettre de l'argent. Voilà, 6 ans alors que Modou Yade. son ex-époux non, waxuñu.
Xaalis ba ñaata la woon? Kii Am na yeneen mbir yoo
Moo ne ko na ñëw sous prétexte que mu ñëw jël si xaalis.
En tout cas daal man fi ba fi may
Yéeme na daal.
Daal.
yem comme que ñii nga xamante ni ñoo wax ci yëf yi. Li officiel mooy woo na ko téléphone.
Waaw.
Ñëw na.
Wax na ko ne ko xaalis baa ngi fii. Nee nañ taximan bi wax na, kii bi wax na, donc dem na ba yegg. Loolu foofu la, man foofu laay def point.
Bàyyi
Léegi nag lan moo mën a confirmer ne génn na?
Merci.
Foofu xamuma ci dara.
Parce que dossier bi dafa dossier bu yàgg la, juróon na ay marche ak ay rassemblement yu
Jëkkër ji moo war a wax,
Voilà.
Bi jeex na tàkk carrément.
dëkk bi.
Noonu.
Léegi comme lii am na ci beneen justice am na. Peut-être mën nañ njort ni waa ji dafa amoon doole bu ko doon protéger.
Voilà. Looloo tax.
Non, bu dee loolu la.
Bu dee loolu la moom jeex na parce que parce que Looloo tax tey ñu demoon déposer ab plainte ca table procureur Ibrahima Ndoye ngir rek ñu daal di édifier li nga xam ne moom mooy sénégalais ak ñoom famille bi, parce que bëgg nañ xam seen doom bu dee dafa faatu tamit ñu def dëy, bu dee faatu tamit ñu xam exactement lan moo jukki ci boobi li mbir.
Ñoom mën nañ njort loolu. Léegi nag comme réew mi soppeeku na, yoon soppeeku na. Nañ dem.
Mbaye Samba, ma lay jaajëfal bu baax a baax, di la joxaat daje di ëllëg ak jàmm.
Incha Allah am.